أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, seen web TV bi di Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaanit ci sun Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci barkeb Sëriñ Touba. Kon mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Académia ci naafilay weeru koor yi ñu leen jëlale ci téereb Sëriñ Chouaïbou Mbacké bii di Qurratul Ayni fi tamyiizi baadi faraidil ayni. Ñu fas yéene leen ko andil tey ci guddik 22. Waaye bala ñuy sóobu ci wax leen naafile gi, ñu andil leen tontul laajub démb. Xam ngeen ne Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi fa laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ne ko: fa axbir nii an Jibril fi ziyi zukraan huwa am fi ziyil inaas. Loolu la ko laajoon: fa axbir nii an Jibril fi ziyi zukraan huwa am fi ziyil inaas. Mooy Jibril, maa ngi lay laaj ba xam ci melokaanu góor la ko Yàlla bind wala melokaanu jigéen. Loolu moo nekkoon laajub démb bi. Kon ñu tontu ko tey. Bi mu waxee loolu, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu mu ko tontu? Da ko ne fii ziyi zukraan, Yàlla mi ngi ko bind ci melokaanu góor. Kon loolu moo nekk tontu bi. Ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne nii tontu nañ ko. Wax dëgg Yàlla, tey ñi ko tontu it bari na, te it ñu ngi leen di remercier bu baax ci seen effort bi nga yéen di def ak di laaja te gëstu ngir mën a tontu laaj yooyu. Ñu ñëw ak yéen nag ci naafilay weeru koor yi ñu leen jëlale ci téereb Sëriñ Chouaïbou Mbacké ridwanullahi alayhi. Mu wax ne guddik 22 ci weeru koor, ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitaab benn yoon ak sabbi xisma ak inna anzalnaahu ak xul huwallahu ahad ak falaqi ak naasi, lu ci nekk ñetti yoon. Sabbi xisma, inna anzalnaahu, xul huwallahu ahad, falaqi ak naasi, muy juróomi saar yooyu, lu ci nekk nga jàng ko ñetti yoon. Nee na loolu ku ko def, Yàlla sun Boroom subhaanahu wa taala dana ko tabaxal ci àjjana 70 dëkk. 70 dëkk, waxuma 70 kër, waaye maa ngi wax 70 dëkk yoo xam ne nii bu ci nekk 1000 njénne dana ci nekk. Njénni nag bu ñu ko waxee mooy palais. 70 dëkk yoo xam ne nii dëkk bu ci nekk dana am 1000 palais. Palais bu ci nekk dina am 1000 néeg yoo xam ne nii construction bi wurus la ak xaalis. Wurus ak xaalis mooy nekk construction bi ñu defaree palais yooyu. Nee na néeg bu ci nekk ci néeg yooyu, ci néegi palais yi, dana am 1000 lal dana ca nekk. Lal bu ci nekk 1000 soxna dina ca nekk. Kon mbokk yi, loolu xéwal gu rëy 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 ngoog. Loolu nag maa ngi koy misaal rek ci xaj na ki nga xam ne xelam day xalaat bu baax a baax naan loolu num mën a amee, maanaam 70 dëkk, dégg nga, dëkk bu ci nekk am 1000 palais, palais bu ci nekk am 1000 néeg yu ñu defare wurus ak xaalis, néeg bu ci nekk am 1000 lal, lal bu ci nekk am 1000 soxna. Loolu misaal mu yomb la ci àdduna si rek. Nit ci boppam, doomu aadama, avant muy juddu, benn sperme bu tuuti la boo xam ne nii xaj na ci bën bënu puso. Waaye jamono yooyu boo ko ne woon yow mii kat da nga mës a peser 100 kilos, mu weddi ko. Te gis ngeen Ay nit yuy peser 100 kilos wala lu ko ëpp. Espace bi mu nekkoon ci biirub ndeyam jamono yi ñu ko ëmbee itam, jamono yooyu ku ko wutaloon xel ne ko daal di koy xayma espace su biir boobu, nga xayma ko ak àdduna, daal di koy déy ne ko di nga mas a am dëkk ci kër gu toll ne àdduna ak gu gën a rëyee, maanaam àdduna ni mu gën a rëyee ak biir, nga xayma ko ne ko di nga mës a nekk espace bu toll noonu. Bu boobaat xelam xaj na du ko mën a nangu ndax rëyaay ga, waaye suñu borom moo toll noonu. Lii du dara ci àjjana, te lii lu tuutee koy maye muy julli gii. Kon ba léegi maa ngi dénk rek sama bopp, di leen dénk ne ñu farlu bu baax a baax ci di ko def, ndax suñu borom fay yu mel nii ñu am ko. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon naafila ak pay gi nga xam ne nii moom lañ jëlale ci moom lañ leen jëlale ci naafila yi weeru koor yi nga xam ne Cheikh Souhaïbou Mbacké ridwanullahi alayhi moo ko indi ci téeram bi ñuy wax Xuratul Ayni fi tamyiisi ba'di faraa'idil ayni. Bala ñuy tàggoo yéen, ñu indi laaju tey bi. Laaju tey bi, Abdullahi bun Salaam dafa laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: fa axbirni ma taamuhu wa sharaabuhu. Waaw, mi ngi koy laaj ci Jibril ba léegi, ndax da ko laajoon ne ko ndax góor la, góor melokaanu góor la yore wala melokaanu jigéen? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko melokaanu góor la yore, mooy sunu tontu tey. Kon laaj bi nga xam ne ni moom la ñuy laaj tey mooy da ko laaj ne ko lan lay lekk ak lan lay naan. Yaakaar naa ne boobu tam ñu baree bari dinañ ko mën a tontu insha allahu taala, ndax xam ngeen ne laaj yi yu ci bari am na yoo xam ne nii Serigne Touba ridwanullahi alayhi andi na ko ci téereem bi nga xam ne moo di Tasawadu Shixaar ak yenn téere yi nga xam ne nii moom la bind ngir taalibe yi. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission naafilay weeru koor. Ñu leen di dig daje suba incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.